Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di salmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaakonam ba. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nu yóbbu islaam te mooy assalaamu aleykum. Di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad. Tey nag sunu salaatu bis bi mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin il ummi wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa jut li dëhra bi jaahihi bil xuluqil mardiyi. Salaatu gi lañ fas yéene ànd ak yéen, muy salaatu goo xam ni mi ngi ci Muxaddamatul Xidma, téere bu gàjjaro bu riis boobu. Mi ngi ci Muxaddamatul Kubra fi salaati ala al busra, mu bokk ci assalawaatul xadimiya, muy salaatu goo xam ne dafa ëmb maanin azima. Kon allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin, woo Yàlla, allahuma bi maana yaa allahu, yow Yàlla mi aajowul kenn te ñëpp aajowoo jëm ci yow, yow mi borom mela yu tedd yi ak borom mela yu tedd yi ak mela yu rafet yi. Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xam ne mooy sunu sang, mooy sangu mbindeef yépp, mooy ki ci ëpp personnalité, mooy ki am wilaya ci ñun, mooy yow Mawlana, mooy sunu kilifa Muhammad bi nga xam ne al ummiya la, mooy illettré, du bind du jàng, waaye Yàlla xabal na ko lu mu xamutoon ba mujj moom moo doon ki ëpp xam-xam ci mbindeef yépp. Lahu min ilmi maa lam yaxwihi jabalun, ni ko sëñ bi waxee ci raaya ba ci wa sadru misxaaru ci raaya, xasida gu neex googu. Kon jàngul, mënta bind, mënta liir, waaye nag teewul moo indi téere bi gën a màgg, muy alquranul karim, téere bi yëm ñëpp, waaye moo indi sarixa ji gën a mat. Loolu nag ixjaas la, ixjaas la, mucjisa la. Waaye wasallim alayhi, na nga jur sëlmal ci moom ak ñoñam ak i saxaabaam. Waaye nag wa julli dëhra bi jaahi bil xuluqul mardi, ñaan gu am solo. Yàlla nag ma may, nag ma tabeel, may ma diirub jamono ci bi jaahi, mooy bi xaqi manzilatihi wa karamatihi indaka ya Allah, ci darajay wàccuwaayam ak teraangaam, ci darajaam daal nag ma may diirub jamono bil xuluqil mardi, nag ma may jikko ji ñu gërëm, jikko joo xam nag ma ci gërëm, mooy jikko yi Yàlla bëgg rek: lawet, muñ, yërmande, wàcc sa bopp, sellal, ba jikko yëpp jeex. Kon nag ma may jikko ji nga xam ne dañ koo gërëm, dañ koo gërëm fa yow. Kon gis nga ñaan gi dafa boole julli ci yonent bi, waaye ak kañ yonent bi, wane ne moom jàngul, bindul, te ku dul yonent bi rek ñàkk jàng ñàkk bind moom kii la ci yow, waaye moom nag tagg la ci moom. Waaye nag ñaan Yàlla nag mu may ko nag jikko joo xam ne Yàlla gërëm na ko, te jikko ju Yàlla gërëm nag mooy taar bi gën a màgg ñeel jaam bi àddina ak àllaaxira. Kon gis nga siixa bu am solo bu mat a ngi nii, boole tagg yonent bi, julli ci moom, sëlmal ci ay ñoñam ak i saxaabaam, ba noppi ñaan nag lu mat a ñaan, mooy Yàlla may ko jikko ju ñu gërëm. Nañ ñëw nag ci fawaidun xaasa fi haadihi siiqati bizaati, njariñal ñaan gi. Gis nga dañoo gis siixa bii muy ñaan gu matale ñeel jikko ju rafet, te xam ngeen ne jikko ju rafet am na solo, te al axlaaqul mardiya, jikko yi ñu gërëm, mooy sirrul qurbi minallahi wan nabi. Ku am mooy ki jege Yàlla, mooy ki jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy al axlaaqul mardiya. Ndax yonent bi nee na ki ma gën a sopp ak ki may gën a jege jataay bis penc mooy ñi gënoon a rafet jikko ci yéen. Inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawmal qiyamati ahasinukum axlaaqa. Kon jikko yooyu nag la sëriñ bi di ñaan fii ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Diirub jamono nag ma may ma nekk ci loolu. Ñaan nag Yàlla may ko jikko jooju. Nekk da ngay mel ne yow Yàlla, da mel danaan yow Yàlla, yow maa ngi lay ñaan ci barkeb ci ki nga xam ne wax nga ci moom ne ko wa innaka la ala xuluqin azim, maa ngi lay ñaan Nga may ma ab cër ci jikko yooyu ba ma nekk ku ñu gërëm. Kon ku bëgg a yar bakkanam, ku bëgg a laabal xolam, ku bëgg a am ñeewantal ci jikko ju rafet ci jëflanteeg ak nit ñi, ku bëgg Yàlla yombal ay mbiram fu mu ko fëggool, ku bëgg am daluk biir ak tabax ni na gu sax, ku bëgg Yàlla xëccal ko leer yi ak futuxaatu rabbaani yi, ku bëgg yépp na sax ci siixa bii di ko wird 33 di xaaju allahu, wala mu di ko wird 66, wala mu di ko wird limu 92, mu tolloog al ummi yi quatre kii laa wax Muhammad 92 mooy Muhammad 92 mooy Muhammad, waaye wala mu di ko wird limu al ummi yi 82, wala mu di ko wird 106 tolloog allahuma, wala 114, 129 ba 236, wala 158, 313 ba 1000. Kum neex yépp nga saxoo siixa bi lim bi, ku ko saxoo da nga am jikko ju ñu gërëm, jikko ju ñu gu Yàlla gërëm, te da nga jege yonent bi, da nga jege rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama. Kon mën nañoo yem fii ci sunu siixa bi tey, sunu salaatu gi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.